Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ci turu mboolem koo xam ne bokk na ci sunu mbooloo mi nga xam ne dañoo am lu ñu Sëriñ Tuubaa defal lool, mënuñu ko bañ a wane ba ñëpp gis ko. Looloo waral bis bi dégg nañ ni ko sëñ Sam wootee, dégg ci turu commission culturelle ni ñu ko wootee ñoom itam. Kon ci wàllu coordination bi nga xam ne moo jëm itam ci commission des finances ak ci wàllu lépp loo xamante ne moo jëm ci kuréel yi, ñu ngi soññee ci bis bi nga xam ne amuñu lu dul moom, te naka jekk kenn ku nekk xam niñ ciy doxee ak niñ ciy waxee. Solos bis bi nag ak màndargay bis bi dafa wane boppam, ndax Sëriñ Abdou Lahad dafa waxoon ne gor soo mës a gis mu dee ci barab, teraanga rek ko fa rey, te koo mës a lebal mu ne la yàlla naa fekk sa bis ba jaay ci sama bakkan. Te Sëriñ Tuubaa lebal ñu teraanga joo xam ne fukkeel ba sax mese suñu koo teral te am bésam nag. Bis bii nag dafa bokk ci bisu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne bëgg nañ cee wane li ñu Sëñ Tuubaa defal, ndax waxoon nañu ne bis la boo xam ne bisu jaamu yàlla la, bisu cant la, bisu ñaan la. Kon nag mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, na nga xam ne mel na ni waaxu nañ ba ñëw ci yow, yëkkati carte invité d'honneur teg ci sa loxo. Sunu bëgg-bëgg yépp mooy nga ñëw ànd kook nun, ndax noo bokk fu ñuy toog, noo bokk lu ñuy jëfandikoo, ñoo bokk lu ñuy def. Kon ñëw ci sunu bis boobu dana la war a yomb lool, koo mën a doon di ñu dégg. Moo tax ñaan nañu képp koo xam ne ab jullit nga, ni ñu ko waxee woon léegi rek, ab taalibe Sëñ Tuubaa nga, wala ngay taalibe ci foo mën a ne ci geneen kër, ci kërug jullit yi, ñaan nañu la na nga ñëw ànd ak ñun bés bii. Di wax nag képp koo xam ne aju nga ci liggéey bi ak foo mën a nekk, fàttalikul ñetti kàddu yi ñu Sëñ Sidi Moxtaar waxoon. Daa waxoon ne am ngeen ndigalal wéyal ko, na ngeen ko fonk te na ngeen ci am pasteef. Loola ba mu ñu ko waxee ba noppi, sàkkoon na xasida goo xam ne tegoon na ko suñu loxo, wax ne nañ ko ko booleel ci limi xasida yi ñuy jàng muy nooru daare ni. Loolu ku ne xam na ko. Bi ku baax kii dikkee di sëñ Muntaxaa itam, yàlla na fi suñu borom yàggal te wéral ko, daa wax ne yéen mbooloo mu fasoo ngeen ba noppi, seen lépp da ngeen ko tënk ba noppi, kon kuy ànd ak yéen leen wéttali gunge leen ci liggéey bi rek ngeen soxla. Kon ñun dafa mel ni pas-pas boobu ak pasteef boobu nga xamante ne junj nañ ñu ko ba noppi, war naa defaat ñu ab soññee boo xam ne mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi, na nga seede ni fi mu nekk jot moom amatut, taxawaay amatut, xaar amatut. Nan daal di song bis bi, song liggéey bi te jébbal ko borom muy sëñ Muntaxa. Daje gii mu daje nag ak nun ci liggéey bii, wan nañu ci yoon woo xamante ne nii amatuñ lu ñuy làmbatu, ndax ku gis nii mu tëralee weeru koor wi génn te moog lii ñuy def ñoo yem rek, kon wan nañu aw yoon woo xam ne kenn ku nekk bu laajte ci nu ñu war a def. Dara desatu ci lu mooy kenn ku dikk ku ne te xam ne da ngaa féete woon ci commission wala nga nekkoon ci ab secteur, na la seede ni fi mu nekk nii dara desatu ci lu mooy lu ci manqué ci yow la manqué, waaye lépp taxaw na ba noppi. Ñu ngi soññ ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, te xam ne day Sëriñ Abdou Lahad waxoon na ni képp koo xamante ne nii xam nga li la sunu borom defal mooy tax nga mën koo sant, waaye ñàkk xam li la sunu borom defal mooy tax nga def loo xam ne moog weddi ko ñooyam képp, te yàlla nañ ci yàlla musal, wala iyaazu billaahi. Kon nag lii ñu sunu borom defal te ñu xam ko, looloo tax ñu bëgg a wan ñëpp ne ñun dey sunu borom dimbali nañu, taxaw nañu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon deseetul dara ci ñun lu may nu feeñal li mu def ci ñun. Kon noo ngi woo ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp ci lii nga xam ne fi la ñu toll, te yaakaar nañu bis bi jàllee it noonu rek lay demee. Képp koo xam ne dégg nga sunu kàddu daal, rawatina ñi nga xam ne yaa ngi ñoo ngi ci biir liggéey bii, ne leen nañ jokkook ñi nga xamante ne nii ñoo yore wàllu liggéey bi di jëwrin yi. Ku ci nekk xam nga la cay sa wàll, xam nga la la ca war, ñoo ko daa ànd naka jekk. Kon nag jàpp naa ne lu ñu lay fàttali amatu ci, lu ñu lay woo amatu ci, xanaa kay ay ca murit rek a ci des. Noo ngi soñ ñëpp di woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.